Tey jii la 28 février 2020, tombeek 3 fan ci rajab, di bis bi nga xam ne daairatu Miftahul Xuyur wal Maram ci la ñuy siyaar yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha fee ca Poroxaan, ak mbokk yëpp rek di ñu àndal ñëpp, di ñaan Yàlla dugal ñu ci, ñu def ko ak jàmm ak ngërëmal sëriñ bi ak bëgg-bëggu sëriñ bi, te it gën ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Daayira Miftaaxul Xuyoor wal Maram Touba Thiadiaye, Miftaaxul Xuyoor wal Maram Touba Thiadiaye, naka ajuma yemoog woon 28 fan ci weeru février si atum 2020, amaloon ziar bu mag jëm si Sëriñ Muntaxa Bachir Mbacke, xalif général des Mourides. Naka noonee si suba si, mbooleem membre daayira bi ñëpp teew nañu, ñëw nag ngir waajal yoon bu am solo bi ñu koy amal nag saa su nekk. Ñu nag fa seen fekk ji Sëriñ Muntaxa Mbacke Poroxaan si wàccaayu màggal Poroxaan.
لم يدرك.
Mboolem murid joriñ bi béral ni xalif bi kat seen taxawaay si xasida yi am na solo loolu, ndax amal nañu lim bu am solo. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir am mbégte kontaan si taxawaayu ñi nga xamante ne ñi ngi suuxat yoon wi.
Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kon xam naa dañuy tàmbali liggéey bi rek. Ko mu ñëw jébbale ab liggéeyam, bu ñëpp jébbalee ñu tontu ñëpp, ñaanal ñëpp, waaye jëwriñ bi ñëw jox ko loxo, mel ni mbooloo mi mu àndal ñëpp jox nañ ko loxo. Bisimilah.
Sëñ Fallou Niang ñoom ak sëñ Bachir Mbacke ak sëñ Mame Sall ñoo bàyyi ko ba Caajaay. Lii lan la? Lim bi lu jëm ci lan la? Waaw, waxal waaw.
Salaamaaleykum sang mbokki daay ñoo dellu si wax di la nuyu, di la siyaare,